سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة، سألتني رب البرية البدن.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet Leral TV, amati nañu mbégte ak kontaan ñëwati seen émission jotaayu safar. Nga xam ne depuis ñu commencé weer safar ba tey, ñu ci faral di ci ànd ak ay mbokki taalibe yoo xam ne dañuy jiite mouvement wala lu mën a doon loo xam ne ay développement la mën a indi réew mi. Tey ñu am mbégte ak kontaan ànd ci sëñ Mouhamed Seck, nekk koo xam ne day yëngu ci développement, jiite am mouvement boo xam ne bu am njëriñ ci réew mi la. Xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoog téléspectateur Leral TV, nuyoog waa dëkk bu sell bi Touba.
Salaamaaleykum waa Touba, maa ngi leen nuyu, di nuyu Baye Moustapha ak sëñ Khadim, di nuyu sëñ Cheikhouna, di nuyu Lamine sama tailleur, di nuyu daal képp koo xam ne daal yaa ngi ci dëkk bi, dëkk bu sell bi ñu koy wax Touba rek, maa ngi lay nuyu, waaw.
Sëñ Mouhamed Seck, ñu bëgg a xam kan mooy Mouhamed Seck ak lu mu jiite ak lan la doon ci réew mi ba nga xam ne mu taxawal benn mouvement ADS. Xam kan mooy Mouhamed Seck suñu bëggoon a xam.
Mouhamed Seck de moo nekk ndaw loo xam ne daal maanaam dafa bëgg réewam daal, ba tax na lépp loo xam ne nag day yëngu si wàllu association yooyu rek, moom da siy sawar te da siy def yëngatu. Lépp loo xam ne daal day développer réew rek si lay dox, waaw.
Mouhamed, ku ko wax comme ni mu ko waxee, ay mouvement loo xam ne day amal njëriñ réew. Mouhamed Seck, mouvement bi mu taxawal, kañ la ko taxawal? Dafa taxawal mouvement ngir lan? Ngir politique wala daf ko taxawal ngir en tant que bëgg suqal réewam? Lan moo tax mu taxawal mouvement ak kañ la ko taxawal ak mouvement bi nu mu tudd?
Mouvement bi mi ngi tudd Association des jeunes ambition pour le développement de Médina. Mouvement bi ñu ngi ko taxawal 2017. 2017 ba léegi ñu ngi ko taxawal. Mu ngi nekk 47 personnes. Ñun lu ñu tax a jóg maanaam liggéey, jeunesse bi am liggéey, nga xam ne nii coono bi ñu nekkee mu mën a jeex, parce que jeunesse bi bu ñu amul liggéey rek coono bi du mës a jeex. Waaw, loolu da moo tax ñu taxawal mouvement bi pour jeunesse bi mën a am liggéey.
Mais amul liggéey, est-ce que loolu yomb na? Jékki-jékki rek taxaw sa benn mouvement, dama bëgg utal nañu liggéey. Est-ce que fi nga ko jaar jaar mouvement bi comme li nga wax pour utal ndaw ñi liggéey moo tax nga def ko, mais boobaa léegi est-ce que amagoon nga yenn résultats yoo xam ne mouvement bi si la jógee lijjanti ay ndaw, rawatina fi nga ko basé muy Minane?
Waaw, mouvement bi de gis nga ko ba depuis bañ ko taxawee ba léegi, mën nañoo wax ne nit ñaa ngi dugg, mais liggéeyuñ bëgg moo amaguñ ko. Wax dëgg Yàlla, saa su ne ñi ngi am bele ak pelle, ay tiset di nettoyer dëkk ba mu set, mais que ni dañ ñoo jàppale. Xam nga ay ndaw suñ jógee pour bëgg pour liggéey, war nañ leen mën a jàppale, ñu xam ne ñii liggéey lañ bëgg, parce que mënoon nañoo dem defi leneen, mais comme que dañoo ñëw bëgg a liggéey, wax dëgg Yàlla waroon nañoo mën a jàppale ñu def liggéey. Waaw, bépp koo xam ne daal yaa ngi dégg suñu kàddu daal, nga jàppale association bi mu am liggéey, am matériel yu taxaw. Ñun loolu dong lañ bëgg. Ku ñu jàppale rek ñu liggéey.
Ok, département bi ngeen dëkk muy Minane, région de fan la bokk?
Kaffrine.
Kaffrine. Ndax collaboré ngeen ak seen maire? Ndax ku wax ay mouvement, ay association, xam ne département de parce que maire la gën a jege ka état. Est-ce que waxtaan ngeen ak seen localité bi ngeen nekk, seen maire bi ngeen nekkal?
Waaw, waxtaan nañ ak maire, waaye daf ñuy dig rek. Xam nga ay xale depuis 2010, 2017 ba léegi ngeen di dig, wanoo leen benn résultat, te ñoom saa su ne ñu ngi yëngu di bele, di def ay organiser ay safar ak lu nekk ñu koy def. Kon wax dëgg Yàlla, 2017 ba léegi ngeen leen dig. Léegi boo gisee ñun ñu découragé xaadi si maire bi ne dañuy xool beneen yoon, parce que ba mu ñu dara dig dafa yàgg. Su fekkoon ba mu ñu diggee def nañu ko, koron duñ yegg si fii nii.
Mais est-ce que teelu tamit, ndax koo xam ne Ablaye Sow parce que mooy maire Kaffrine, bi mu toogee gis nañ ne matagul, yàggul benn yàgg bi, est-ce que teelut ngeen ne maire bi nañu abal? Ndax tamit est-ce que war leen xool parce que avant muy toog ñi fi nekkoon ak bi mu fi nekkee léegi, est-ce que war leen ko may temps?
Non, Ablaye Sidi Sow dañoo doyal si moom parce que liggéeyul, ndax daf ñoo nax te daf ñoo wot. Wax dëgg Yàlla, lu mel ni région Kaffrine defar ko yomb na, ndax boo xoolee région Sénégal yow moo si gën a ndaw, kon neex na toppatoo. Boo demee Kaffrine, amuñu Kaffrine tali nganda, amuñu tali baax, problème ndox day am, courant bi waxu noppi, saa su Yàlla joxee ne courant yi day coupé, xam nga loolu coono la. Après yow ñun ñu jël la génn yooxoo dafa lu ne fal la nga war a liggéey, après ñu jox la suñu réew mi liggéeyoo, dañuy dig rek, dig bi moo mën a jeex. Léegi nag dañu xool képp koo xam ne suñ ko sampee, suñ ko jàppalee mu taxaw, mu dimbale jeunesse bi, jeunesse bi am liggéey. Boo xoolee atam ren mi lan moo dee si jeunesse, nga yaakaar ne gars yu doon xeexal Ousmane Sonko, Ousmane Sonko lañ doon xeexal. Xeexaluñ Ousmane Sonko de, seen bopp lañ doon xeexal. Ñu ngay gis ñu bëri bëri ñuy xeex, nga jàpp ni ñoom programme Ousmane Sonko bi la taxaw, parce que ku fa dem xeex, boo taalee oto da ngay jël përëm bi nga jaay ko yooyu noonu. Loolu lan la? Du xiif. Sénégalais dañoo xiif.
Amuñu luñ lekk, amuñu luñ naan.
Ok, mais ni ngay waxee ni, est-ce que tamit Ablaye Sow sukkandiku ci xam ne yéen ñi ay politiciens ngeen, da ngeen làqatu bukki sàngo deru bay ngeen làqu seen genn mouvement ne da ngeen taxaw Minam au lieu que seen bopp ngeen nekk wala ngeen par parlo ci wàllu politique?
Déedéet, loolu Ablaye Sidi Sow moom bu déggee sama kàddu xam ne li ma koy wax lu am la, parce que ñëw na Médina fekk si jumaa ji, dig ñu fi. Saay su ne suñ demee këram pour wax ko na ko jumaa ji moo ñu fandi pour luñ tabaxal jumaa ji, daf ñuy dawloo. Saay su ne buñ demee këram daf ñuy dawloo lu mat trois fois, quatre fois. Nit ki di dem sa kër nga daw, mu jël ASC bi dig leen peeru mayo ak kii. Saay su gars yi demee mu leen di dawloo. Te depuis 2017 ba léegi Kaffrine amul foo xam ne avancé na dara, dara avancé wul, day gën a dellu ginnaaw rek. Ak ku foo Sénégal foo taxaw boo laajtee Kaffrine ñu ne la Kaffrine fépp a ko xam. Léegi te day gën a dellu ginnaaw rek.
Ok, comme ni nga ko waxee, gis nañ parce que Ablaye Wilane moo fa njëkkoon a nekk, def fa deux trois mandats, xaw ma deux mandats, après mu dem. Ablaye Wilane, boo ko doon comparé Ablaye Sow bii nii, kan ngay gën a am satisfait en tant que ay ndaw yoo xam ne si doomu Kaffrine ngeen?
Ñun Ablaye Wilane lañ koy def, parce que Ablaye Wilane moom au moins que liggéey bi liggéey na, mais dafa yéex. Waaw, moom liggéey na, mais Ablaye Sidi Sow liggéeyul.
Mais est-ce que amu leen tort, yéen ñi nga xam ne yéen a falaat, yéen a fal koo xam ne pouvoir la nekkoon, ngeen jëlee ko falaat koo xam pouvoir la nekk? Est-ce que loolu tamit yéen en tant que ndaw dafa leen foti foofu si choix bi ngeen def?
Waaw, ñun def nañ foofu faute, ndax xam nga boo gisee loolu dañoo amoon si moom yaakaar, mais moom dafa tas suñu yaakaar. Xam nga yaakaar mooy lépp. Nit ki su la yaakaaree war nga respecté yaakaaram, nga xam ne ni kii dalaa yaakaar, yaakaar dafa rëy. Léegi ñun dañ ko yaakaar, respecté wuñ nuñ, maanaam daal dafa tas suñu yaakaar.
Ok, mais yéen à part comme li ngeen wax Ablaye Seydou Sow, mais yéen xanaa lu mu mën mouvement boo xam ne xaw naa am doole tuuti, xanaa def ngeen ay jéego yoo xam ne seen moyen boobu war naa mën a amal njariñ gox bi ngeen dëkk muy Minam. Yéen seen jëm mouvement bi lan la réalisé à part du coow rek?
Non, ñun suñ mouvement bi moom macha Allah, boo demee foofu noonu moom da ngay xam ne ni lii mouvement bu am doole la. Parce que saa Ñun saa boo demee foofu noonu doo fekk tali bi tilim, doo fekk dara tilim, lépp dañ koy nettoyer.
Lan la fa réalisé?
Xam nga ñun amuñu xaalis, mais doole lañ am, mais suñ doole ñu ngi koy wane. Saa su ne dañuy génn liggéey, defar dëkk bi, fekk paay fu ñu nekk ñi neexal leen, bele dëkk bi ba mu set daal, waaw.
Mais xanaa association bi dina am ay cotisation, ku nekk lii lii ak lii ak laa, loolu noonu. Ah, war lu mu bon ma war même bu la état jàppale, war nga mën jàppale seen bopp, jënd ay balai, ay brouette yooyu noonu pour suqali seen, pour demal seen bopp xanaa. Mais pas ngeen sukkandiku ci politiciens yi rek.
Waaw, am nañ. Mais xam nga gis nga Sénégal moo dafa métti métti goo xam ne nii pour ñun si boppam ñu génn la suñ cotisation lu romb 5000 problème la si ñun. Te xam nga Sénégal boo xoolee matériel yëpp moo seer. Comprendre nga? Léegi soo xoolee brouette nu mu gàtt gàtt benn mi ngi jar 25 000. Léegi imagine association bi mu ngi nekk ay 32 personnes, loolu nga nar ko cotiser jënd bele, te bul fàtte bele soo si bele 6 mois wala 7 mois bele yi day tas. Waaw, kon nga defar carte membre lépp, après xam nga foofu noonu cotisation mënul laa jàppale, te chaque année si ngay tabaski, te ñoom yaakaaruñ leen lu dul tool yi. Waaw, te tool yi mooy loolu, si nga war a jënd say matériel yu ngay jànge yooyu yëpp. Kon wax dëgg Yàlla suñ leen laajee dara pour ñu dimbale ñu si asos bi, wax dëgg Yàlla war nañoo mën a taxaw ñu dimbale ñu si asos bi.
Ok, gis nañ ba tey min comme Kaffrine ni mu mel, gis nañ fan yii daal mbënn mi ni mu meloon ba barki keroog, gis nañ vidéo yi, image yi foofu noonu. Est-ce que réellement ni ko ñun ñoo xam dëkkuñ Kaffrine, est-ce que réellement ni ñu koy waxee ci image yi noonu la mel, mbënn mi ni mu mel foofu noonu, est-ce que ni ñu koy gisee image yi réellement noonu la mel?
Waaw, man de dama jàpp ne da koo raw sax.
Ah bon?
Waaw, parce que Kaffrine lépp lépp loo xam ne daal mu ngi fa, heure bi boo fa demee fii instant bi doo fa mën a nekk ndax ay yoo. Pourtant ndox ma yoo mënoon na fa ñàkk. Ndox yi dañoo génn kër yi, day génn nit ñi kër yi, nit ñi duñ xam fu ñu dëkk. Loolu problème la, di fanaan ci kaw mbedd mi yooyu yëpp, loolu problème la.
Mais léegi yéen lan ngeen pare pour def ko ci nag, yéen en tant que association, en tant que mouvement?
Waaw, xam nga ñun moom amaguñu doole, depuis bañ commencé ba léegi amaguñu doole, mais dana am benn somme boo xam ne dañ jël ñu teg ko fa, ñu dugal ko fa.
Waaw. Comme ñaata?
Nu mu gàtt gàtt ay 300 000 yooyu noonu.
300 000 yi fu ngeen ko jëlee? Benn ku leen ko jox, yéen a ko dajale seen propre moyen wala?
Waaw, ñun ñoo koy dajale si ñun. Depuis bañ commencé ba léegi état mosul ñee defal benn dërëm, muy maire Nganda ak ñëpp ñoo si yem, kenn mosul def dara. Lépp lu ñu am suñ cotisation moo ñu ko may.
Ok, mais yéen est-ce que tamit comme ni ngeen waxee ni ngeen amee doole, est-ce que nekku tamit dañ leen jàppee mouvement boo xam ne mouvement politicien la, moo tax ñu leen xaw a boycotté?
Non, ñun ànduñoo ak benn politicien.
Ah, yéen est-ce que nekkoon si booy politicien yooyu xam ne daanaka dañ leen jabuli, dañ leen wax la ngeen wax rek, bu leen ëpp sànni leen xeeb maire bi ngeen nekk ci rek?
Non, ñun ànduñoo ak benn politicien. Boo xoolee ñun dañ koo bañ ba politicien bu ñëw sa dëkk ba sax ñun dañ lay dalal, ab ki ak ku mu mënul doon, ñun su ñëwee dañ lay dalal. Kon xam nga ñun ànduñoo ak benn politicien. Ñun daal lenn lañ bëgg, ku ànd ak ñun jàppale ñi si luñ bëgg, soo ñëwee ñu jox la suñ carte, mais ku ko deful kenn du fa dugg.
Ok.
Waaw.
Gis nañ parce que élection présidentielle li ci des parce que matatut bëri, matatul bu bëree bëri 6 mois la plus 5 mois. En tant que ay ndaw, ñu gis élection yaay ñëw nii, ndax am ngeen koo xam moom ngeen porté seen choix wala déet? Ak nag ngeen fas yéene préparé élection ak parrainage bi ñu nekk nii yéen en tant que mouvement, nag ngeen préparé élection yooyu noonu?
Ah, xam nga, wax dëgg Yàlla, ñun léegi jamono bi fi ñu toll xaaruñu kenn. Ñun daal, képp koo xam ne ñëw nga fa pour liggéey, ah, soo ñëwee ñun suñ carte d'identité yëpp dajale nañ ko, soo ñëwee lépp lañ lay jox. Mais képp koo xam ne ñëwoo fa pour liggéey nag, soo ñëwee maanaam daal comme que Macky Sall nax nañu, ñun duñ nangu keneen nax ñu. Parce que ba mu fi ñëwee 2017 ñin la doon seet, ñin la doon seet. Léegi ba mu fi ñëwee di inauguré tali Ngande bi, dañoo ñëw teeru ko, mais moom itam xam nga daf ñëw dig lu bëri loo xam ne deful ko. Waaw, dig nañu lu bëree bëri loo xam ne defuñu ko. Keroog boobu ba léegi lañ ko gëj a gis. Waaw, te wax dëgg Yàlla, ay jeunes bëgg a liggéey, ah, taxawal benn asos, war neen leen mën a jàppale ñu liggéey, mais pas ngeen di tas seen yaakaar rek. Saa yi suñu yaakaaree ngeen tas seen yaakaar.
سفر بمزة جنة، سفر